Bismillahi, barki Borom Tuubaa. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen nuyu baax di leen siyaare, di jiital ci nuyoo siyaare Borom Tuubaa Cheikh Mamadou Muntaxa, di ko ñaan suñu borom guddal fanam lool te may ko ak wér. Di ci toftal Sëriñ Amdi Fall mu Sëriñ Modou Mbenn Fall, di ko ñaan suñu borom guddal fanam lool te may ko ak wér. Di nuyu ak siyaare baax mboolem képp koo xam ne rek yaa ngi ñuy bàyyi xel di teewlu suñu kàddu yi, ñu ngi lay nuyu, di la siyaar, di la jox sa wàccuwaay, di la baalu àq baax te di la baalu àq, di sof suñuy kàddu rek di soññee ci màggal gi nga xam si moom lañ dëgmal, incha Allah rabbi, muy 18 fan ci weeru safar, muy dëppook ren ji 15 septembre 2022, incha Allah, di bisu alxames. Ñu fas yéene ko amal fii ci Touba Toscana, ci Touba Livorno, incha Allah rabbi, ci barab bi nga xam si ni fa lañ defoon bisu xasida bi, defoon fi itam màggal bu Maam Seex bi. Ñuy soññ bu baax nag suñuy kàddu ci ñi nga xam si ni ñooy ñëw ci wàllu alxuraan ja xasida, di soññee ci turu suñu jëwriñ ñun waa ahlu culture, muy Serigne Fallou Xuma ak Serigne Amdi Diagne Baye Fall topp ci ginnaaw. Ñuy soññ ñëpp rek, képp ko xam ne rek yaa ngi ñëw ci bis bi, ci col gi, ci dal gi, ci teggin yi, fexe teel a ñëw ci njàngum alxuraan bi, incha Allah rabbi. Buñ tijjee barab bi rek ci suba gi rek, 8 heures rek, fexe ñu fekk ñu fa, ñu teel a taxaw, teel a jekkal sàpp si, teel a féete ci kanam, nekk ci alxuraan ji ak xaside yi. Ñu ngi ciy soññee bu baax a baax a baax, ñu jekkal itam toogaay bi ngir gën a yombal liggéey bi ñi nga xam si ni ñooy séddale jukki yi, ngir war ma ji nga xam si ni moo war ci nit ku toog. Xëy na jéggi bi du doonu li nga xam si ni mooy ñuy gënal, waaye léeg-léeg day dem ba toogee ni mooy tax ngay mën di jéggi ngir am foo jaar. Loolu nag ñu mën a dimbale bu baax rek ci toogi ni ñu koy jekkal bu baax a baax rek, ñu mu gën a mën a jekke rek, incha Allah rabbi daal danañu gën a mën a oyofalal liggéey bi. Képp ku dugg si itam, suñ ne laa jàllal ci kanam rek, ñu fexe ne loolu daal liñ ci jublu mooy luy jagal liggéey bi, ndax bu ñu nit kenn ku ni ñëw rek toog fi nga njëkk a jot rek, dana mel ne dana naqaree lijjanti. Te nit toog ba noppi nga koy yëkkati, rawatina sa kilifa ngay koy yëkkati di ko yóbbu feneen, xëy na léeg nag mën nga ci def sant yoo xam si ay tànkam xëy na day metti. Yooyu yëpp rek ngir ñu mën ñu ko woyofalal rek, suñ mënee egsi rek jubal ca kanam rek, ba sàppee ca kanam fees, buñ egsee nag doo ko bu feesee kenn ku ne nag doo ko toog fa nga jot, fa nga xam si ne fa nga fekk sàpp sa. Loolu ñu ngi ciy soññee bu baax a baax rek ngir jëmi sëriñ bi, ñu ñëw sellal njàng mi, njàng mu sell, lim yu takkoo takk, def lépp rek addiyee Seexul Xadim, dugal ko ci biir cant gi nga xam si ni moom lañ sant sunu borom. Kon ñu ngi ciy woo ñëpp rek. Jërë ngeen jëf, wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.